Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ñaari tomb lay doon. Bu njëkk bi, ministre de l'Industrie Serigne Gueye moom laa dégg muy wax. Wax ja nag xam naa ne dana jur coow, waaye àddina ci coow la mësa lalu, te it yaakaar naa ne buy jeexit coow a koy jeexal. Yàlla na fekk coow la tegu ca yoon. Li may wax nag bés bu nekk, képp koo xam ni kii jóg nga am loo nar, nas ko ba dara desul lu dul nga sottal ko, am na ñaar yoo xam ne yii soo ko amul la nga nar mën nga koo tàmbali xëy na, waaye du sori, du sotti. Kon lu waay mën a nar ci àddina, am na ñaar: dangay am pas-pasub yéene bëgg koo def ci lu wér, mu nekk ci sa biir xol. Loolu la ñuy wax volonté. Bi ci topp mooy dangay am fit wu rëy woo xam ne wii xuux du la tax a daw, mooy courage. Volonté et courage, ñaar yooyu, képp koo xam ni kii yaa ngi ci mbir te amuloo ko, na la leer ne dangay jéem waaye du sotti mukk, ndax lu ne tell nga ne bëxër ñett. Li wér te wóor daal mooy soo xasee ba namm mbir, da ngay dem jusqu'au bout de la logique. Mooy la nga nar nag, bul ko tàmbali rek nag yem ci fii wala yem ci fee, déedéet. Da ngay jàpp ne loolu lu war a dem ba jeex la. Lu war a dem ba jeex nag, doo ko coos, déedéet. Doo cof fee bàyyi fi cof fee, déedéet. Da ngay xuus rek ci digg ba, nga defe ko nag ak dal gu wér a wér a wér a wér. Doo ko defee xaat-xaat, doo ko defee xët-xët. Ña nga xam ni it, ña nga xam ni seen yoon a nga ca mbir ma, da nga leen cay dugal, laaj leen ci seen xalaat, diisoo ca ak ñoom ba nga xam ni tënk ngeen la ngeen di tënk, nga jóg nag jéem koo def. Mooy wa shawirhum fi lamri wa iza azamta fa tawakkal ala Allahi. Diisoo mënta ñàkk, toutes les parties prenantes, ndax nag mbir boo ko seqeek say nawle, da nga leen di nawloo, jàpp ne mbir mii kat yow mii dañ la ko dénk, da ngay dem bàyyi kook ñoom, muy ministre bu mu mën a doon, département ba nga xam ni moom moo concerné, ña la ca concerné, ñooñee ca nga leen di bàyyi. Yow dañ laa nommé fii ak weer, at, 5 at nga abal leen. Kon seen yëf nga yor, da nga leen ciy bàyyi xel. Loolu tubaab di wax y aller lentement mais sûrement, ndànk ndànk, waaye teg sa tànk ci fu wér foo xam ne fii doo tarxiis. Kon rigueur, volonté et courage. Dégg naa ko mu wax ni je vais interdire tout ce qui est exportation de matières premières. Nee na dana tere lépp loo xam ne lii dafay jóge bitim réew, day jóge ci suñu réew di génn. Xam naa ni matuma ko conseiller, waaye baatu je de moom su ko mënoon a wàññi tuuti moo gën. Je dafa personnel et trop personnel pour un ministre, dafa individuel, te li mu yor lu collégial la. Dañ laa sant rek yow ngay def, kon du yow yaay def, du Serigne Gueye face à une réalité ou bien un ministre, déedéet. État moo la jox ay sañ-sañ ngay jëfe. Kon sooy jëf, na la leer ne yow dañ la ko sant, waaye dafa am sax ñoo xam ni ñoom nga seqal loolee. Kon nu de yaakaar naa ne moo fa gënoon. Loolu nag parenthèse la rek. Exportation bi nga xam ni moom la wax itam, yaakaar naa ne du exportation.
Sénégal dëgg la, am na lu ñuy exporter ci wàllu matière première, mooy yoo xam ne yii dañ koy soxlawoo ci wàllu industrie ak yu ni mel. Waaye defe naa ne tollaguñu foofu dëgg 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 ci wàllu exportation, ñu ngi toll ci importation. Loolu yaakaar naa ne xëy na lapsus la, daf cee juum ci kàddu gi rek, waaye importation la waroon a wax. Ndax baatu importation boobu bu ko waxee tudd fëgg jaay, yaakaar naa ne kon su ne exportation tudd fëgg jaay, kon yaakaar naa ni importation la doon bëgg a wax, waaye waxul exportation, ndax exporté wu ñu fëgg jaay ñun, dañ koy importé. Exportation bi tam su koy wax, maanaam matière finie lay wax, matière finie, matière boo xam ne dañ ko dafa sotti. Importation bi mooy fëgg jaay boobu ak yeneen yoo xam ne dañuy mel nga xam ne dafa sotti, dañ ko defar ba mu noppi feneen ci bitim réew di ko indi. Waaye waxul ba tey matière première bi nga xam ni moom sotteegul, ñu koy jële feneen di ko indi, ci cadre bi nga xam daal moom lay waxe moom. Ndax produit fini baaxul ci industrie, baaxul ci industrie, maanaam këru liggéeyukaay yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey masalan dàll wala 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 wala. Ku ne xam na ko, wax naa ko ci ay vidéo ba tàyyi. Lu mel na Bata ay dàll la doon defal, Sotiba ay tissu ak yeneen yoo xam ne dañoo fay. Li leen fay mooy lan? Ay produits finis ñoo jóge bitim réew ñëw dal di koy fay, dal di leen fay. Kon nag la indi fay ga mbenn bokk na ci mooy de bërëb yooyu xëy na qualité ba dafa desoon, des na. Ndax moom ku nekk xam nga ni dàll yi ñu daan indi ji ko jële bitim réew bokkul ak yi Bata daan defar. Bata ay dàllam ñun ñii sol nañ ci bi ñuy xale, waaye qualité ba desoon na, donte nag liggéeykat yu xaralaa nga fa woon. Waaye soo bëggee nga ne qualité, da ngay tere fëgg jaay dugg fi, da ngay fexe ba fëgg jaay boobu qualité locale bi tamit doon qualité bu baax. Parce que fëgg jaay bi dëgg la, ñëw na yàq na marché bi, waaye la tax mu mën a yàq marché bi mooy ñëw na, baax na, yomb na. Looloo indi coow li, looloo indi coow li. Kon nag mbir mi ndànk-ndànk la laaj, ndànk-ndànk la laaj. Soo xamee ne da nga bëgg produit local bi nekk lu normal, concurrentiel, nit ñi mën koo jëfandikoo, da ngay fexe ba saa yoo fiy jëlee fëgg jaay, da ngay fexe ba ñi nga xam ne ñooy produire fii au niveau local, ñoom itam di defar produit de qualité ba pare yomb. Bu amul, tooñ dana dugg, yàq dana dugg. Mënuñoo favoriser le produit local ba pare duñu ko booleeg exiger qualité en même temps, mënut a nekk. Fëgg jaay bi nag yaatu na, dàll yaa ngi ci biir, ceinture yaa ngi ci biir. Kon industrie dugal na artisanat, dugal na tailleur yeeg defarkatu dàll yeeg ñëpp a ngi ci biir. Waaye su boobaa bu leen fàtte menuisier yi nga xam ni importation produit venant yi ñu koy wax, venant lañ koy wax, ñoo rey loolu lépp. Kon ministre de l'industrie moom am na liggéey bu ko doy sëkk xëy ak ngont. Kon loolu it mooy ministre de l'agriculture, moom waxagul xëy na, waaye yaakaar naa ne soble bii di nëb ci Potou ak ceeb bi nga xam ne mën nañoo fexe ba bu ñu bayul lépp ci ceeb it, bay genn wàll gi ci réew mii, ci wàllo bii ak ci Casamance ak feneen ak feneen, fexe ba ceeb boobu dootuñu ko jéggiwaane. Loolu ca lay bokk, loolu ca lay bokk. Bu ko defee loolu yépp lu ñu war a teg ci suñu kanam la. Ñu ngi ndokkeel waa Sonacos nga xam ni oto yii ñu seen fii ñun tey jii ci Sonacos mu mat 50 wala 70 oto yoo xam ni dañ nga yeb gerte ba fees. Ku xam Louga xam ni gëj nañ koo gis fii moom, wax dëgg Yàlla. Kon loolu it mel na ne ab jéego la boo xam ne bii ëpp naa xeeb ci li nga xam ni moo fi jote xew diggante daaw ak ren. Naka noonu oto yi nga xam ni dañuy dugg si ci réew mi, loolu itam aberration am na ci. Wax dëgg Yàlla moom lu jara xoolaat la, te yaakaar naa ne kilif yi dañ ko xool bu baax a baax a baax a baax. Ndax nag munoo fi yor oto boo xam ne bi am na 50 at, moo ma mag man, oto bu ma mag Am 50 at ak nangam, ba pare nga ne oto boobu day daw, ba pare nga ne benn oto du jóge bitim réew. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, yenn wul maanaa moom, yenn wul maanaa. Parc automobile bii, oto yee ca France ñoo leen gën. Kon dama yaakaar ne waroon nañoo def beneen pexe bu ñu mën a def boo xam ne oto yooyu dañuy ñëw pour oto yii fi nekk, ñoom ñu mën leen a yóbbu kaas, wala ñu sàkk ci meneen pexe, ubbi benn usine boo xam ne bii da koy def kaas. Oto boobu nga ñëw woo borom oto bi mu ñëw évaluer otoom, xool noo ko mën a dimbalee ba mu am ko ci lu yomb. Ñu jële ay oto yu mel noonee, exactement même modèle, xam nañu modèle bu ci nekk, nga ne ko sa oto bii de modèle bii la, waaye dafa màgget, dafa mel ni, dafa mel ni kaa ñu évaluer ko, ñu xool suñ koy yóbbu kaas moom, suñ ko koy lebal sax ñu lebal ko ko ndànk-ndànk. Bu ko defee loolu moom mooy ay initiative, ay xalaat yu jub moo ko fi jëlee. Waaye at oto bu am nangami at du fi jóge, du fi dugg, 6 at masalan wala 8 at, te yow oto yi fi nekk am 50 at, loolu moom wax dëgg Yàlla aberration la, xel nanguwul loolu. Bu ko defee, kàddu gi nga xam ne moom la ñuy daaneele mooy mbirum Barthélémy Dias. Samay wax bariwu ci, wax dëgg Yàlla, parce que droit bariwuma ci xam-xam. Li ma ci xamakus néew weesuwul am benn tomb droit, téere bi sax xaw na yàgg, Dalloz, ma dem daal di ubbi xool, loolu laa ci am. Loolu képp, mënuma cee xam leneen parce que du sama domaine. Loola ma cee xamakus néew it nag, wax dëgg Yàlla, doyul pour ma ciy jël ay position. Dama cay ubbi ki samam xel rek ba xam ndax lii yanu na maanaa wala yanuwul maanaa. Droit nag moog religion ñoo yem, moog diine l'islam ñoo yem. Tere moo war a mujj, santaane ak nangu bàyyi mu jàll moo war a jiitu. L'islam danaan ndax nangam, ndax nangam tere nañ ko, suñ ko terewul rek kenn mënu koo bonal. Déedéet. Dagan, xaraam na, dagan na moo jiitu. Dañ naan dagan na, ñu ne ah daganul de, daganul, ñu ne déedéet, lu ko dagana dil, ñu ne nangam, ñu ne ah kon xaraam na. Da ngay indi nag dalil bu wér. Kon mbirum Barthélemy, su fekkee ne en âme et conscience dañ ko war a mën a révoquer, man awma ci benn problème. Su droit ne waaw, Barth dañu ko war a révoquer, ñu gis ne droit bi saxal na ko, parce que li ñu wax mooy condamné nañ ko lu mat nangam ci ay weer wala nangam ci ay at. Loola moom su amee mënati su mënee su koo falati, loolu nag wax dëgg Yàlla moom warta taxaw di victimiser wu. Déedéet. Kon droit moo dal ci kawam, loolu kon dañuy jàpp ne droit la. Man yaakaar naa ne Ousmane Sonko ba muy taxaw di wax naan Macky Sall dafa bëgg a jëlee kii Barthélemy ci mairie bi, booba jamono booba verdict bu mujj bii am ci 2023 bi amagul woon. Kon loolaat lu jara bàyyi xel la, bañ a jaxase mbir yi. Su fekkoon ne révocation bi ci kaw droit la tëdd, da ngay jaxasoo sax yow mi nga xam ne yaay sénégalais, parce que loo fi mës a dégg ñi koy wax te muy tombu droit, da ngay gis pëccoxoo bi. Ñee taxaw fee ne mën naa nekk, ñii taxaw fii ne mënta nekk, ñee loolu moo fi nekkoon ci troisième mandat yi Macky Sall, déggoon ngeen ko. Sénégalais yi nga xam ne ñoom jànguñu ko di ay comme man, ñu ci bare am nañu problème ci mbirum droit ci wàllu wi nga xam ni moom lañ koy traité ci Sénégal. Ku nekk da nga cay am sa gis-gis ba nga xam ni citoyen lambda moom xelam dafay jaxasoo. Bu dee tamit bi muy def conférence de presse am, waroon na koo mën a def foofee ca service ba mu ko doon defee, waree su ko woon a tere. Su dee nag moom amatu ci droit, loola waroon na ko xamal boppam moom Barthélemy waroon na xam loolu, waroon na xam ni fii waru ko fee def. Su dee nag amoon na ci droit, yoon may na ko ci lu mu lelli tolloog wel, kenn amul droit di ko fa fekk, di ko génnee, di tas réunion ba. Loolu moom bu dee noonu la demee daal, victimisé wu tamit amu ca, nga taxaw naan dañu maa kii, dañ maa lëfin. Kon réew mi daal loolu lañ bëgg mu deñ. Lu ci nit am sañ-sañ, ñu bàyyi mu jël ko. Lu mu amul sañ-sañ, moom mi nga xam ni moom moo koy revendiquer, moo war a ba xamal boppam balaa dara sori ne lii kat awma ci àq. La nga amul àq nag, bul ko xëccoo, bul ko jéem, bul ko tàmbali ba coow di la ca fekk. Li ma koy conseiller nag moom, Dorénavant, ak man sama bopp ak keneen koo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi, mooy di wàññi wax ji, parce que wax li tubaab bay wax, le langage substitue l'ordre naturel de la spontanéité, par lui vient à exister ce que rien ne prépare. Am na wax joo xam ne jii dala la sullil loo bëggutoon mu sulliku. Nit dafay néewal ay waxam, néewal ay waxam, parce que wax ju bare dana indi problème boo xam ne bi kenn séentuwu ko woon. Kon loolu lañ koy conseiller bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ko defee nag, suñu mooy Ousmane Sonko moom, lii nga xam ne moom moo dal ci kaw Barthélémy Dias daloon na ci kawam. Kon yaakaar naa ni ba muy dal ci kawam, metti ko, metti réew mi, gëw ma ne moom dana dugg ci lu mel noonu, gëmuma ko jusqu'à preuve du contraire, parce que bañ koy destituer, bañ koy dàq ci liggéeyam, ba ñu koy xañ mu mën a voter, te loola lépp dara indiw ko lu dul ay procès yoo xam ne yi ñépp xam nañu la nekkoon ca biir. Loola ba muy am metti woon na ko. Kon yaakaar naa ne moom du jël loolee nga xam ne moom lañ ko doon tooñee di ko dal di ko dóoraat keneen. Gëwma loolu. Bu ñu jëlee sax wàllu politique ak leneen, xanaa moos am na ci gëm Yàlla lu tolloog lu ñuy lelli ci we, lu tax moom du sañ a def lenn loo xam ne lii su ëllëgee, au-delà de la politique, day dem jàkkaarloog boroomam. Parce que tooñ, lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lu gàtt la waaye lu xóot la: az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaamati. Nee na tooñ daal ay lëndëm la yoo xam ni nit ki da ciy xuus ba su penc ma. Ko defee, foofu la suñuy kàddu di yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.